Jërë ngeen jëf, mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi fi nga xam ne mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye, jëm ci dossier bi nga xam ne ay bés si diggante vendredi ba léegi mi ngi am fi nga xam ni moo di fële ca Kër Massar, ci gendarmerie bu Kër Massar, mu nekk la brigade de recherche de la campagne de gendarmerie bu Kër Massar. Ginnaaw bañ tegee loxo ñi nga xam ni ngeen di dàkkantale présumé nag innocent jusqu'à preuve du contraire, ay borom ñaari tur, dale ko ci l'animateur de télévision Pape Cheikh Diallo, également Djiby Dramé di chanteur, ak ñeneen a bari na, ay banquier, électricien, tout ça. Mu nekk ñëpp xam ni seen lim 12 personnes la, ay doomu Sénégal lan yoo xam ne ñëpp daanaka ginnaaw communiqué bi nga xam ni gendarmerie nationale bu Sénégal def na ko, seen lim mi ngi toll ci 12 yoo xam ni ñëpp sont de nationalité sénégalaise. Alors tey jii, le matin de ce lundi là, dañ leen a déféré fi nga xam ni mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ngeen seen noonu, daanaka tey jii jamono bu nga xam ni 14 heures 5 minutes moo jot au niveau du tribunal de Pikine Guédiawaye. Ñoom ñi nga xam ni mooy Pape Cheikh Diallo ak consort, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir jëm ci li nga xam ni moo ñëwal ba su tey bi, ñëwal li nga xam ni moo jëm ci cette arrestation bu nga xam Sénégal yi bëree bëri amaana jot nañ ci partagé ko, ndax l'ampleur des faits nu mu demee moo ko waral. Nekk na mbir bu nga xam ni daanaka dossier bu ñëwal wàllum homosexualité, Sénégalais yi bëree bëri dañ ko yàgg xalab, yàgg koo bañ, mais tey ji mu nekk daanaka réseau boo xam ni démantelé nañ ko, jàpp leen, ñu ënd leen fi nga xam ni kon mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye, daal leen di déférer devant le procureur bi nga xam ni mooy Saliou Dicko, ngir mu jublu ci dossier bi. Nekk loo xam ne amaana ñu ngi xaar lépp lu nga xam ne rek tukkee na ci. Depuis ce matin ñu nekk fi di ànd ak yéen ci lépp loo xam ni amaana na fi tukkee. Mu nekk loo xam ne daanaka ñoom ñu ngi ci biir, ñun du xaar lan moo nekk les derniers développements yi nga xam ne moo ñëwal bés bu am solo bi jëm ci li nga xam ni mooy ces accusations yi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci li nga xam ni mooy ces prévenus. Alors tey jii bu ñu xoolee charge yi nga xam ne daanaka jot nañ koo yëkkateegun fa nga xam ni mooy gendarmerie bu Kër Massar, la brigade de recherche de la campagne de gendarmerie de Kër Massar, bokk na ci association de malfaiteurs, maanaam mbootaayu defkatu ñaawteef, bokk na ci également li ñuy wax daanaka transmission volontaire du VIH également bokk na ci, maanaam feebar bi nga xam ni mooy sida, ñenn ci ñoom am ko, ñu ko doon jàllalante seen biir ginnaaw bu ñu def également li ñu duppee acte contre nature, maanaam góor yi nga xam dañ sëy seen biir. Également mise en danger de la vie d'autrui bokk ci charge yi nga xam tey ji yëkkati nañ ko jëmale ci lu ñëwal mbir mi. Mu nekk loo xam ni ñu ngi xaar jëm ci li nga xam ne moo ñëwal affaire bi ba léegi. Ngeen seen daanaka boobaak léegi ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne moo ñëwal tey ji tribunal bu Pikine Guédiawaye. Incha Allah amaana du yàgg dara, lépp loo xam ni am na fi dinañ ko jéem a faram-fàcce jox leen ko, ndax depuis ce matin ñuy ànd ak yéen ci mbir mi. Ngeen gis daanaka ni ñu ko mën a waxee rek, am na information, spéculation yoo xam ni génn na, mais amaguñ ci certitude kañ lu am la. Ñi ne amaana dañ ko fas yéene renvoyé ba mercredi wala du am. En tout cas y a beaucoup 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 de spéculation. Day am, du am, lépp dina leer ci li nga xam ni dëgmal nañ ko. Non, mu nekk loo xam ni am na, ñi ngi xaar daal lépp loo xam ne tukkee na ci jëm ci cette journée bi nga xam ni moo ñëwal mbir mi. Alors Mohamed, tey jii depuis le matin on est au niveau du tribunal Pikine Guédiawaye. Ñëpp xam nañ que ni c'est un dossier boo xam ni ça touche presque tous les pays, ñëpp ko daal di jot. Wàllum homosexualité nekk d'abord sujet bu sensible vis-à-vis des Sénégalais, ndax Sénégal nos réalités socioculturelles nangu ko. Beaucoup de messages ont été passés, nañ ko criminaliser à l'Assemblée nationale du Sénégal. Tey jii sax buñ taxawaatee nguur gi nga xam ñoo fi nekk, seen i promesse bokkoon na ci la criminalisation de l'homosexualité. Tey jii 12 waxambaane ñu teg leen loxo ci anam bu nga xam ni daanaka wala homosexualité ñëpp gis nañ que ni daan yi daanaka gën ngaa bëri 5 ans la fii ci diwaan Sénégal ci texte yi lu mu wax, mais la ko gën a yokk ay tooxi doona mooy wàllum sida. Nekk loo xam ne tey jii boo xoolee charge yi mi ngi doore ci li nga xam ne mooy association de malfaiteurs, mbootaay def ko du ñaawteef, li nga xam ne mooy acte contre nature, ay góor yuy sëy ci seen biir, également li nga xam ni mooy la transmission volontaire du VIH sida, dem gis loo xam sa morom doomu aadama la nga am feebar bu bon boobu amu ko, nga jox ko ko sciemment ci loo xam ne yaa ko tey. Également la mise en danger naturellement de la vie d'autrui, maanaam fekk doomu aadama boo xam ne mi ngi dund jàmm ak salaam, nga def ay tooxi doona ci ak dundam. Mohamed, loolu lépp bu ñu ko boole tey jii moo ñu indi ñu déféré leen, dale ko ci Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, am na électricien, am na mécanicien, am na lu bëree bëri ci ñoo xam ni ay doomu Sénégal la ñëpp doon liggéey ci Sénégal, teg leen loxo, déféré leen au niveau du procureur Saliou Dicko mi nga xam ne war a jël ses décisions. Depuis ce matin ñoo ngi fii. Tey jii ce dossier là boo amoon en tant que journaliste un petit témoin, une petite réflexion boo xam ne jëmale nga ko ci ak nan nga ko gisee ak depuis ce matin, est-ce que yow mi ñu fi jiitu am nga information jëm ci li nga xam ni moo ñëwal bés bi? Ndax sànq gis naa la dugg nga ci biir li nga xam ne mooy tribunal bi, def sa liggéey journaliste, jéem a am le maximum d'information, génnaat nga. Mouhamed, qu'en est-il vraiment de ce que tu as pu récolter comme information jëm ci cette décision?
Merci beaucoup. Mbir mi xew.
Donc merci beaucoup Bachir, ni nga ko waxee noonu la, comme en tant que journaliste bu ñu teewee sur le terrain, parce que il faut toujours ñu xam naka la ñuy marquer la différence entre ñi nga xam te moom mooy les professionnels ak ñi ko doonul. Et loolu da siy baax di ci dem avec prudence, mais aussi ànd ceeg retenue, parce que genre xibaar yu mel nii du yow la concerné, journaliste bi, askanu lëmb ñoo toog di xaar. Kenn xamul, kenn waxul la nekk peut-être ñi nga xam te ne ñoo ko seex, seen ay mbokk ñu ngi toog di la déglu. Donc yooyu da siy baax nga demee ci ak prudence. Donc loolu waral depuis sambale, comme ni nga ko waxee, effectivement lancé nañu direct comme tout le monde, mais terewul dañuy jébbal suñu micro di dugg di génn di def recoupement en tant que des journalistes. Alors lu ñu mën a jàpp moom mooy mbir mi bu mu xewee, gis nañ que ni ci liggéey bu am solo bu Gendarmerie nationale def, daal dinañu fexe démanteler benn réseau bu am doole. Et réseau boobee ñu tudd ci mbiru borom ñaari tur yi. Donc ñu ci tudd ñi nga xamante ne xam nañu leen, kenn ki di woykat di Djiby Dramé, keneen ki ci topp di animateur nekk ki nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo ak ñeneen ña ca aju. Dégg nañu PV yi nga xamante ne moo tukkee ci enquête bi. Léegi nag mbiru yoon ni muy demee mooy Gendarmerie nationale bu ñu defee seen liggéey ba pare, dañ koy jébbal ki nga xamante ne moom mooy le représentant du ministère public. Et buñ ko waxee, xel dafay dem ci procureur bi nga xamante ne moom mooy monsieur Dicko bi nekk ci tribunal grande instance hors classe bu tribunal Pikine Guédiawaye. Donc ce matin lañ fi yegg si ci escorte bu am doole bi nga xamante ne si xibaar yu ñu yor, waa GIGN ñoo leen indi. Donc ñu ngi à la cave di xaar lan la procureur di décider ñu, parce que tout à l'heure dañu dégg information bu commencé woon di circuler que ni dañu renvoyer mbir mi ba mercredi bi. Alors tel n'est pas le cas. Bi ñu duggee léegi pour defaat les recoupements, gis nañu que ni ñu ngi ba léegi ci cave bi. Et foofu bu ñu fa jógee, ñaari mbir yi moo mën a am, Bachir, ci suñu xam-xam bu gàtt, mooy procureur décidé ne dañuy am retour de parquet, ñu delluwaat ngir ñu xoolaat mbir yi, wala mu décidé da leen di def mandat de dépôt, bu ko defee jébbal dossier bi juge d'instruction, wala ñu yóbbu ko li nga xamante ne moo di procès. Donc loolu la ñuy xaarandeegum. Li ñu mën a jàpp rek mooy depuis boobu ba léegi ñu ngi ci cave bi di xaar li procureur di décider jëmbale ko ñemale seen sort ñi nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé and compagnie. Liñ si mën a jàngatee nag, Bachir, moom mooy mbir mu jéggi daylo. Et du boobu rek moo xew jëm ci phénomène boobu muy mbiru góor jigéen yi. Ñu ngi dégg mbiru doomi nasaraan boobule ak la ca aju, ñaawteef yi nga xamante ne dégg nañ ko si. Mais cas bi nga xamante moom la ñu tudd ñoom Pape Cheikh Diallo, lu tax mooy spécial moom mooy dafa mettre en danger li nga xamante moo di la santé publique, parce que ñu am ay doomi jàngoro sida. Doomi jàngoro sida, Bachir, du feebaru siburu bi nga xamante ne sa yaay après wala sa bàjjan da lay jox ñokket nga naan ko wér, wala nga dem hôpital ñu sampal la ay bouteilles moyennant de moins de 10 000 francs wala moins de 20 000 francs nga faju wér. Feebaru sida dafa nekk feebar bi nga xamante ne faaw nit ki am doole mën ko vaincre, parce que yaa ngi ci dégg ñi xamante ne am nañ ko mais mënuñu wàll nit. Mais loolu dafa am ay mécanisme yooyu jaar, ay garab yu ñu lay jox ba nga toll ci niveau boobu. Léegi ki ko yor di ko tasaare jox ko nit, kooku am ko, amul doole, moyens yi nga xam te mën na ko fajo, kooku lor nañ ko benn. Beneen bi si des, nit ki nga xamante ne ñëw na nga mën ko ko wàll, peut-être toppoon na la parce que da laa bëgg wala dara, en tout cas nga wàllu ko ko. Et au delà bu ñuy xalaat mbiru séqalante bi diggante góor a jigéen di sëy bi sax, mais ñi ko am dañuy dem ci place publique yi, dañuy watu, dañuy def yeneen ak yeneen. Est-ce que ba demuñu watu, nit ki dagg bàyyi ko fa, am keneen ku ko jël? Donc yooyu ay questionnement la yu am doole, parce que bu rombee mbiru góor jigéen, comme on dit, yàgg nañ ko fi dégg, yàgg nañ ko tudd ci ay nit. Dara gënul ñaaw bi ñu déggoon bisu gàmmu en 2015 fële ca Kaolack ndangaan. Donc yooyu noonu yàgg nañ ko, mais bii particularité bi moom mooy mise en danger wu santé publique bi nga xamante ne dugg na ci. Et foofu gëm naa ne ñu yor wàllub yoon dinañu frapper fort ba ñi nga xamante ne en tout cas ñu njortagum ne dañ ko taqee, parce que présomption d'innocence dafay am. Enquête bi nga xamante ne gendarmerie def nañ ko, ñu bëri ci ñeen xam-xam màcc ci wàllum droit dañ naan liewul ñi nga xamante ne ñoo war a àtte. Donc loolooy war a sax des fois muy am juge d'instruction selon ñi nga xamante ne ñoo xam droit. Mais liñ ci mën a jàpp rek, cas bu particulier la et bu mérité ñu def ci taxaw seetlu, parce que au delà de ñoom, jàppoon nañ fi benn soxna boo xamante ne da doon jaay boppam, jugee bitim réew ñëw ne moom dafa jël volontaire pour lawal li nga xam te moo di doomu jàngoro bi. Donc yooyu à chaque fois, benn Nigérienne, voilà, comme ni nga ko waxee, côté Ziguinchor bi, donc dans le sud. Donc loolu à chaque fois dañ koy gis. Et loolu dañuy amener gannaaw lii suñu póotum biir la, mais ñu am benn réflexion bu gën a xóot, mooy fexe ba suñu aéroport yi ak suñu frontières yi, mais ku fay duggati ñu defal la yenn tests yi comme ni mu amee ci yenn réew yi développé yi. Loolu amaana buñ ko defee dina gën a protéger ñi nga xam te ne ñoo di askan wi, mais aussi fexe ba sàmm wér-gu-yaramu askan wi. Et tamit bu ñu ñëwaat ci cas bi, jàpp naa ne lu yéeme la, lu bett Sénégalais yëpp la. Samedi ba léegi bi ko nit ñi déggee, daanaka nelawatuñ, parce que am na ci kuñ ci tudd, amaana peut-être ñi nga xam te ne seen niveau d'information yeggul fenn bi, Jotuñu woon teel am écho yi, mais am na si yoo xamante ne yaa ngi ko doon dégg mu doon am ba tey mu mujj confirmé wu. Donc confirmé wugul wala ba tey lii daal di ciy génn. Donc yooyu lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Am na ñuy wax bu ñu jógee ci wàllum criminalisation homosexualité, Bachir, loolu débat bi dafay jugaat, parce que tey ñu bëri am na si ñoo xamante ne dañ naan la criminalisation bi, est-ce que égal saafara carrément? Parce que gis nañu ñu criminaliser lu jëm ci vol de bétail, tey la wàllu gën a aay. Viol dañ ko criminaliser, nit ñi ñu ngi violé. Lu jëm ci wàllum rey nit dañ ko criminaliser, nit ñaa ngi continuer di rey. Mais foofu tamit ñiy wax loolu, ñi leen di tontu tey, boo ku mel ni Ababacar Mboup bi ma jokkoo moom si wàllu wi, dafa xam la ne mesure bi mesure dissuasive la, maanaam bu ñu ko tegee pour nit ki bu xalaatee ne lii am na fi mu bañ ko defati. Mais aussi beneen mbir la bi nga xamante ne c'est pour lancer la communauté internationale, ñi nga xamante ne ay pro LGBT lañ di ci def ay campagne, ñoo xam ne Sénégal am na position bu tranchée, am na taxawaay bi nga xamante ne jot na ko am pour que lii li ni mel mu bañ a amati. Donc loolu moom la ñu gis mu nekk débat bi nga xamante ne c'est un peu mitigé, mais lu mu ci mënti doon rek, mbiru li nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi, parce que aussi tamit il faut ñu jël aspect biologique bi nga xamante ne ñii dañ koy judduwaale, ñii mu nekk feebar si ñoom. Donc ñooñu ñëpp war nañu mën a xool nees la ñuy defee ba encadrer loi ba buñ ko tegee du am gaañ, mais képp ku ko def ci maa tey ñu teg la ci yoon.
Mohamed, ba laataa ma lay bàyyi, loolu am na solo. C'est un dossier boo xam ne c'est pas comme les autres. Ñu ngi commencé di wax wàllum pression jëm ci li nga xam ne mooy la justice, ndax LGBT dañ am doole, dañ am ñu leen couvrir tout ça. Tey jii, est-ce que mën nañu wax wàllum pression jëm ci ñi nga xam te teg nañ loxo, d'autant plus que y a beaucoup de ñoo xam ne dañ leen a xam bu baax ba c'est des gens bien connus sur la place publique?
Bon, soupçon bi bu doon am, Bachir, pression mooy peut-être ñi ñu jiite ñu wane woon benn flou ci seen taxawaay wala ci seen gis-gis ci wàll bi, donte ñu bëri ñu ngi leen koy jiiñ, parce que dañu bokkoon si ñi nga xamante ne porté woon nañu combat, même bu fekkente ne, s'il faut le rappeler, Ousmane Sonko bi ko Ànd Sàmm Jikko Yi seete dafa signé sous réserve comme ni ñu koy waxee. Mais terewul ñoom amaana peut-être yenn lëkkaloo yu ñu mën a am au niveau international ba pression mën a lalu seen kaw amul. Amaana peut-être buy pression di am, xanaa dinañ leen bloqué ci yenn financement yooyu ci aju, mais yeggaguñu foofu. Peut-être nit ñi ñoom ñooy spéculer di waxee noonu rek, mais yeggaguñu foofu. Man jàpp naa ne justice bu responsable la ñu am, justice bu indépendante bi nga xamante ne amul benn lobby international ci lu ñu jot a xam. Xam nga doo dugg ci gént jàmbur, mais li jot a fës bu ñëw mën cee dugal loxo wañaar à ce que ñu bàyyi ñi ñu ñibbi. Léegi nag justice, parce que nit ki li muy jàpp ak li am mën na wutee ci gis-gisu justice, parce que sénégalais ñu ci bëri comme ñu mel ni man dañuy demee émotion. Ah, diw tudd nañ ko ci mbiru góor jigéen, automatiquement moo ci taxee. Justice doxeewul noonu. Gis nga enquête, maa ngi si doon waxtaan ak ku xam-xam màcc ci wàllu yoon, mu ne enquête bi ñuy def sax ci au niveau de la police wala gendarmerie, des fois du lié li nga xam te moo di attekat bi, mën na ko tegee na la bañ ko xool, jublu sur les faits, lu factuel. Donc foofu bu ñu fa yeggee, amaana pour man amul benn pression bu mën a tegu, autant ci côté autorité yi nga xam te ne ñoo ñu jiite, autorité étatique yi, autant tamit ci côté autorité judiciaire yi.
Waaw, kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga wuraat le maximum d'information loo am rek, incha Allah. Waaw, duggaat ci ruq yi. Yow tey yaa sama lënkoo anti yàlla am rek nga indi ma ci sant la gërëm. Mouhamed Ba taxaw woon indi li nga xam ni mooy xalaatam jëm ci sa dossier bu nga xam ne am na tey jii, mu nekk loo xam ne kaay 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 wuy ma affaire la, kaay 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 jógal ma wax la. Voilà, mu nekk loo xam ne tey jii am na, mu nekk vraiment situation bu nga xam ne tey jii moo ñëwal ce dossier. Keroog, c'est juste une simple question, keroog la fois passée ñu ngi woon, xoolal, la fois passée ñu ngi woon fi nga xam ne mooy ci Marème man ak yow, foofu laa jëlee woon, tu avais fait une belle intervention. Alors tey jii c'est une question un peu dama la laa xoolal. Voilà, bañ na tey dag maa daw, tey dag maa daw, baax na. Voilà, mu nekk li nga xam ne moo ñëwal cette journée, ñu toog di xaar amaana lépp loo xam ne tukkee na ci jëm ci li nga xam ne moo ñëwal. Amin ma xool. Voilà, mu nekk li nga xam ne tukkee na ci jëm ci cette journée, ñu xaar seen ngeen daanaka mbooloo bu takkoo takku teew fi, ñu xaar incha Allah lépp loo xam ne rek tukkee na fi ngeen am ko en toute intégralité. Ngeen seen daanaka ni ñu ko waxee rek, mbir maa ngi continuer ci biir. Ñoom ñi nga xam ni ñoom lañ teg loxo ni ki démb, dale ko ci Pape Cheikh Diallo ak consort, ñoom ñëpp amaana ñu ngi ci biir, ñu ngi toog di xaar ñun li nga xam ne moo nekk la décision du juge bi nga xam ni moo yor ce dossier là. Ñëpp xam nañ que ni juge Saliou, le juge Saliou moo ko yor, Saliou di ko bu ma juumul. Mu nekk loo xam ne ñu ngi xaar bu baax a baax li nga xam ne moo nekk la finalité de cette affaire. Mu nekk loo xam nag c'est une affaire vraiment rocambolesque boo xam ne Sénégal yi bëree bëri jot nañ ci ñi daje fii, que soit élèves yi nga xam ne jaar nañ fi, ndax d'habitude Sénégal dañ xaw a dañ kumpa. Ñoom ñëpp ñu teew fi, daanaka li ñu yëkkat seen kàddu mooy daanaka dañu am lu leen naqari, lii nan la ko ay nit mën a defee. Ah, mu nekk daanaka constat boo xam ne booy dox ci seen biir loolu ngay dégg. Mu nekk également loo xam ne ñu ngi xaar bu baax a baax incha Allah lépp loo xam ne rek wàccee na fi ñu jox leen ko. Di leen fàttali rek charge yi nga xam ne yëkkatee gud nañ ko gaal ci seen kaw, bokk na ci association de malfaiteurs, maanaam mbootaayu defkatu ñaawteef, li nga xam ni moo di acte contre nature, def ay jëf yoo xam ni daanaka.
Mooy sëy ci seen biir ñoom ay góor. Également bokk na ci transmission volontaire du VIH sida. Également bokk na ci li nga xam ne mooy la mise en danger de la vie d'autrui, maanaam jéem a xajamal dundu doomu aadama boo xam ni amoo ci àq, amoo ci lef. Voilà, mu nekk ngeen seen noonu, on est en direct depuis li nga xam ne mooy tribunal palais de justice bu Pikine Guédiawaye. Depuis ce matin ñu teew fii, lépp loo xam ne amaana na fi tukkee jëm ci sa dossier, ñu jox leen ko en toute intégralité. Amaana dans tout ça, on va essayer d'avoir le maximum de réactions comme ni ko suñ naataangoo yi di defee. Ñu bëree bëri dañ jéem a dugg ci biir wuti information. Amaana lépp loo xam ne rek tukkee na ci, ngeen am ko bu baax a baax. Ñu xaar, incha Allah, xam naa du yàgg dara amaana, parce que bientôt 15 heures bu daal di jotee rek, amaana lépp dina gën a décanté wu. Mais en tout cas, li ñu mën a séen ci biir mooy am na ay va et vient ci premier étage bi, dama ko ñëw, amaana lépp dina gën a yem. Mais li nga xam ne mooy les ñi nga xam ne teg nañ leen loxo tey ji, les prévenus, moom kenn mu leen a teg bët depuis bi leen indee fii avec escorte bu mag a mag boo xam ni mi ngi fàttaliku waa ji nga xam ne mooy Aziz Dabala ba mu ñàkkee bakkanam, ñan doon jiiñ ni ñoo ko fàtte, nan leen indee woon ay élément BIP yor seen oto yooyu noonu yu noir yooyu noonu. Daanaka ñoom la leen indee fii, ñoom ñi nga xam ni tey jii liñ leen di toppee daanaka ñaawteef ga foo ko dàkk weesu na ko. Mais nag li ñuy wax rek, toute personne est présumée innocente jusqu'à preuve du contraire. Wala ñu toog ànd ak yéen, dégtal leen lépp loo xam ne amaana tukkee na ci. Voilà, ngeen seen mbokk yi également, am di jàmm yi, ñi bëgg ñi, surtout farandoo ñi nga xam ni mooy Pape Cheikh Diallo ak consort, ñoom ñëpp ñu ñëw indi li nga xam ne mooy seen xalaat jëm ci bés bi. Amaana ñun tamit ñu fas yéene ànd ak yéen, jéem a jël lépp loo xam ni tukkee na ci, jox leen ko, ngeen am ko en toute intégralité. Daanaka ñoom ñëpp réaction yi benn la, koo ci wax rek daanaka lim lay njëkk a wax mooy mbir mi jaaxal na ko, li nan la mën a nekkee, ay góor yoo xam ne ay góor dëgg la leen war a mën a jàppee di def yu ni mel. Vraiment mu nekk ay témoignages yoo xam ni depuis ce matin moo nekk di am au niveau du tribunal Pikine Guédiawaye. Voilà, ngeen seen daanaka ni ñu ko waxee rek, bari na ay ñu fi ñëw, ay mbokk, ay am di jàmm, ñoom ñëpp boo leen xoolee ñu ngi toogaandu ci kër yi ànd ak njàqare également. Vraiment mu nekk loo xam ni amaana ay dëkkandoo lan, ay mbokk lan, ay camarades yu daan ànd lañ ak ñi nga xam ne tey jii teg nañ leen loxo, yëkkati ay tuuma jëmale ci ñoom. Mu nekk loo xam ne vraiment ñi ngi xaar bu baax a baax, incha Allah, lépp loo xam ni tukkee na ci, ngeen am ko en toute intégralité. Ngeen seen ñu xaar. Voilà, on va essayer d'avoir encore des réactions ci ñi nga xam ne teew nañ fi. Mu nekk vraiment ay sujet bu xaw a sensible, bu xaw a sensible comme ni ñu ko waxee. Mais nag incha Allah nañ topp lépp loo xam ne rek tukkee na ci. Amaana ñoom ak seen i avocat ñu ngi ci biir, ñu toog xaar li nga xam ni moo ci am. Li gën ngaa fës, Pape Cheikh Diallo mi nga xam ni xam nañ ko bu baax a baax ci chaîne médiatique bu Sénégal, gën ngaa fës daanaka at yu bëree bëri, près de 10 à 15 ans de carrière boo xam ni def na ko fi. Tey jii ñu tudd turam ci mbir mu ni mel, mu nekk loo xam ne également amaana bett na ñi, amaana bettul ñi. Mais nag ak lu mën a am, je pense que li nga xam ne mooy yoon bu Sénégal dina def son travail dûment ni mu ko waree. Du am lenn loo xam ne lu ñu xaajatloo la wala loo xam ni dañ koy jéem a nëbbu wala déet. Voilà, ñu continuer rek ànd ak dossier bi, xaar incha Allah lépp loo xam ne rek tukkee na ci. Ngeen seen daanaka également sécurité bu am solo boo xam ni am na ci bunt bi, mbooloo bu takkoo takku ginnaaw bu ñëwee ci couloir yi taxaw seetaan, jéem a am xibaar yi comme ñëpp. Waral la police déployé fu baax a baax, teg li nga xam ni mooy seen i daamar jëm ci li nga xam ni moo ñëwal bés bi. Amaana ñu jéem a def li nga xam ni mooy le maximum de li nga xam ni mooy taxawaay bu am solo ngir jox leen lépp loo xam ni amaana tukkee na ci bés bu am solo bi. Voilà, ngeen seen ñu continuer, voilà, ñu continuer jéem a jël li nga xam ni mooy ay réaction. On va essayer de xool, voilà. On va continuer, hein, on va continuer avec vous. Voilà, dinañ jéem a continuer topp dossier bi jusqu'à la fin de la soirée, incha Allah. Lépp loo xam ne rek tukkee na ci, ngeen am ko bu baax a baax. Ngeen seen mbokk yi di romb, am di jàmm yi, daanaka ñoom ñëpp ñu ñëw. Amaana da ngay gis aussi ay kanam yu ànd ak njàqare bu baax a baax jëm ci sa dossier bu nga xam ne am na. Ngeen seen jaajëf naka mu. Voilà, mu nekk loo xam ne yéen a ngi seen daanaka amaana balaa guddi dina xaw a daal di yemb tuuti. Mu nekk vraiment situation yu am solo yoo xam ni am na tey ji jëm ci sa dossier. Ñëwal li nga xam ne wol Fadel, voilà, ñëwal li nga xam si moo jëm ci bés bu am solo bi, jëm ci vraiment cette situation bu nga xam ni am na, ñëwal cette journée. Voilà, dañuy jéem a continuer. Voilà, mu nekk loo xam ne si seen ngeen depuis ce matin ñu ngi fi. Alors doyen Fadel, deux questions rek la ñu am tey. Fadel, keroog ñu ngi daje woon ci Xalima Gadji, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko encore une fois, xaare ko àjjana. Mais tey ji beneen dossier yëkkatiwaat ñu Sénégal 7, am mbégte mu am solo di jël say xalaat, ndax bokk nga ci doyen yi nga xam ne yàgg nañ la gis ci presse bi, ndax ñëpp xam nañ que ni presse li ne ci terrain bi moo ëpp solo parfois. Tey ji ñaari fan yi passé, Fadel, dossier boo xam ne Sénégal bari mbettaange lañ ci am, ñoo xam ne ay góor lañ, daanaka tey ji ñu teg leen loxo di leen toppee association de malfaiteurs, acte contre nature, li nga xam ne mooy mise en danger de la vie d'autrui également, yu bëree.
Bari yoo xam ne am na ci mu nekk vraiment situation yoo xam tey jii bëgg nañ am sa xalaat. Dëkk bi nekk Sénégal, société bi yàgg nañ critiquer, nañ wax la criminalisation de l'homosexualité tey jii amul. Mbir mel nii, d'abord en tant que journaliste nga dox ba dégg ko, ban jàng nga ci am les premiers mbir bi mu déggee sa bopp?
Bon, li ci njëkk a def mooy tiit. Li ma naan l'heure est grave. Li tax l'heure est grave mooy daa nga dégg coowal borom ñaari tur. Wax naa, gis nga leen ñuy takkante ay mariage bu yàggul Kaolack, Saint-Louis. Ça fait des années yàggul, armée lu Soumbédioune bett nañ fa ñaari góor a góor ñuy sëy. Mais bii li tax mu garaaw mooy dañ cee boole danoo yor feebar boo xam ne dafa baaxul, ba pare ñuy wéy ak feebar bi di circuler ci doomu aadama yi. Loolu mooy li ci garaaw. Mais pour coowal ñaari borom tur moom mi Sénégal ñu ngi koy bëgg a miin. Boo ko déggul sax, ñi dalay romb sax kon comportement boo xam ne da nga xam ne kii nekkul comportement nit ku normal. Ko loolu ñu ngi koy bëgg a miis. Mais li ci garaaw mooy que ni feebar bi ñu ciy tudd ba pare, ñoom ñu ciy tudd ay agent de santé. Am na ci koo xam ne ñeneen mi ngi nekk hôpital Diamniadio, foofu lay fay liggéey, ay commerçant, ay tailleur, ay électricien, ay bancaire. Kenn ku nekk war a génn dem doxi say soxla. Kan ak kan la séqal, kan la amal relation, kan ak kan la ko jox, kooku kan la ko joxaat. Loolu mooy li ko tiital Sénégalais yi. Mais pour ñoom rek ak borom ñaar tur yi, ñoom seen vice la, parce que nanu dem ngénte la ngay dëj ba laa jëm, loolu moom yow la engagé, demal dëj ba. Mais problème mooy que ni dem dëj ba pare yóbbaale ay bakkan, loolu moom ñoom loolu la ñu nar, parce que le fait que ñoom wérunu ba pare ànd ak ay Sénégal, ay ñeneen moo mën na sax nekk ay, mën na nekk ay Sénégal, mën na nekk bay nekk ay Sénégal. Ndax Djiby Dramé gis nañ ne yàggul dara dem na États-Unis, lan la fa doon doxi, ñan la amal contentieux, yan relation ko fa yóbbuwoon. Ah, muy doy waa doo xam daal, doo xam li daan daal, l'heure daal est très grave.
Mais tey ñu ngi wax wàllu pression des lobbies, tout ça. Est-ce que jàpp nga ni justice Sénégal bi nga gis muy dox ab diir boobaak léegi dina dox ba ma sëkk jëm ci dossier bi? Ndax Sénégal aussi yàgg na gis teg loxo borom daraja moom du toog kaso fade, loolu moom du lu ñuy nëbbu.
Waaw, mais bii tax muy am différence ak yéele ban daan dégg yooyu rek, mais bii li ci dolleeku mooy feebar bi.